Ñuy taxaw ak Zallo tuuti, sabar bi ñooñu dagg te waxtaan bu neex la ñu nekkoon ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Boy Niang 2. Ma doon laaj Zallo, bagarre bi kan la gën a arrangé?
Waaw, bagarre bi, xam nga seen bagarre déggoowul ñoom ñaar. Parce que boo xoolee Boy Niang moom du def dóoral ma dóor. Mais Balla souvent moom dala naan dóoral ma dóor. Boo xoolee ay combat am, ñaari loxo yëpp des fois day dem. Mais Boy Niang arrêt gauche la am boo xam ne da koy dóor, booy fay mu génn def retrait génn xajal la. Boy Niang nanguwul di corps à corps noonu quoi. Boo xoolee bi mu ko defee mook Sa Thiès sax, dafa arrêté xeex bi, ci la koy song daaneel ko. Moo tax seen xeex dafa déggoowul quoi. Balla li muy xeex, kee du xeex loolu. Kee moom li muy bëgg mooy cokkaas la, yow nga ne bëre dóor ñaari loxo mu yoxoosu la, song la, comme ça mu mën a am lu muy am quoi. Voilà, mu ngi noonu.
Bëre bi kan la ci gën a arrangé?
Waaw, Balla bu fekkee entraîné, am condition physique bu mën a tenir, mën a bëreeg booy bi, non, du yomb ci ñoom ñaar kenn. Dama xamul nag, parce que Balla boo gisee ñuy wax loolu, des fois da lay indil forme bi, des fois mu indil la forme bële. Nañu waxante dëgg, boo xoolee contre Bombardier, coono moom moo jàpp Balla, coono moom moo ko jàpp, moo tax làmb ji demee noonu. Contre Gris Bordeaux gis na ne coono jàpp na ko, mais am na xelu récupérer ci biir làmb ji ba mën a forcer waa ji pour mën a bëre daan ko. Donc nag est-ce que li di Gris Bordeaux di Bombardier, Boy Niang la. Boy Niang xele la boo xam ne mi ngi entraîné, condition physique normalement war na ko am ni ma ko gisee, parce que gisu moom benn yoon mu bëree bu combat boo xam ne da ngay sentir ne Boy Niang mi sonn. Xëy na peut-être mën na dem ci biir làmb ba làmb ji réer ko, mu jaxasoo, dootul xam fu mu jaar, parce que dal na ko ci Tapha Tine, dal na ko ci Lac de Guiers. Donc loolu mu koy mën a waxal Balla daal, li ma mën a xam, bu entraîné ba taxaw, indi condition physique bu baax, làmb ju neex lay doon, Ibou.
Lamb ju neex lay doon. Ñoom ñaar, arbitre bi sifflé, fekk sifflé génn seen diggante.
Arbitre sifflé génn seen diggante ñoom ñaar. Bon, maa ngi dégg ba booy bi naan ko une minute laa la may, boo ñëwul man dinaa ñëw. D'accord, loolu mën na am, parce que mën na ñëw forcé waa ji jéem a bëre moom pour bëre am. Mais ma koy xamal ne ko Balla Gaye du mbër boo xam ne dañu koy ñëw siif rek taf tafee ko daan ko dem noonu. Loolu moom na ko sóoraale moom. Balla tamit li booy bi wax, xëy na peut-être xool na ko, am na lu tax moom mu wax loolu. Donc tey bu arbitre soufflé daal, ñoom ñaar ku ci juum ni ngay bëreeg sa morom daal, mën nga jël defet.
Kan nga gis ne mooy njëkk jóg fekk morom?
Waaw, man dama yaakaar ne Boy Niang normalement moo war a njëkk a daw fekk ji moromam quoi, parce que nag ci loo sukki bëre bare li mu bëree ak ni mu bëreel, Boy Niang bëreegu loolu. En plus Boy Niang moo bëgg a am fu mu àgg, Balla amatul dara lu muy prouvé ci làmb. Donc tey Boy Niang moo war a gën a bëgg combat bi quoi, waaw.
Arbitre bi sifflé, ñu xeex ci kaw, jàppante ngemb, foofu lan nga ko gis?
Waaw, dégg naa Boy Niang mu ne mën na Balla bàyyi Balla mu jàpp ngemb, mais man dama mos a wax ne nit ki mën ninam man ba dama koy moytu quoi, parce que bu ma defee nii, nii laa koy def, mu bañ la ko def moo gën ngay xaar mu def la ko nga naan nii laa def. Est-ce que moment ba muy def loolu yow dina nekk sa xel? Donc bu ma doon moom la daal, loolu mu wax noonu, su ma doon moom du ko bëree quoi.
Bu ñu jàppantee ngemb, kan moo ko
Suñu jàppantee ngem ñoom ñaar, parce que Balla nag dafa mën a jàpp ngem.
Jàpp ngemb.
Boy Niang bëreem dafa bëgg di bëree te doo ko téye.
Daa bëgg bëri te doo ko téye.
Te doo ko téye. Boy Niang mbër la boo xam ne bëggul ko jàpp ngemam. C'est parce que bëreem ay mouvement la quoi, day def nii mu rëcc mu def lële. Xoolal ay combat am yëpp, saa boo jàppee ngemam rek daanaka dootul def dara quoi. Looloo gën a tax nag ma ne warul bàyyi waa ji mu jàpp ngemam.
Foofu kan moo ko ëpp chance?
Ci jàpp bi Balla moo ëpp chance.
Ci?
Ci jàppante bi, jàpp ngem. Man pour man Balla moo ëpp chance quoi.
Bu jàpp ngemb amee, Balla Gaye moo ëpp chance. Bu bagarre amee, kan moo ëpp chance?
Bu bagarre amee, Boy Niang mun na ëpp chance foofu quoi.
Mun na.
Mais nag Balla aussi tamit, lu gars yi xamul, dafay bëree ñaari tànk. Balla ñaari tànk.
Ñaari tànk.
Deux pieds yëpp lay bëree.
Balla ñaari pied lay bëree.
Lay bëree te boo ci dem mën na bëree ak yow quoi. Bëre tànk nag moom daanaka waa ji jàpp sa benn tànk, nga def sa benn tànk ak ñaari loxo, moom mu dese ñeenti loxo, kooku wóorul quoi. Man daal tànk d'accord naa nga bàyyi ba ñu bett la nga lijjanti, mais di ko joxe man d'accord ma.
Combat bu yàgg nga gis?
Non, mënul yàgg, pour man mënul yàgg. Suñu taxawee bëre ñoom ñaar mënul yàgg, mais bu kenn ki di bëre kenn ki di défendre tamit mën na yàgg. Mais ñoom ñaar ni ma gisee ñuy bëree, yaakaaruma mu nekk combat bu yàgg quoi.
Combat bu nul. Nul, waaw.
Yaakaaruma.
Lu tax mënul nul?
Mooy comme li ma la wax rek. Tey jii ñoom ñaar ni ñuy waxe ak ni ñu tàmmee di bëree, suñuy bëree mënul niin, mënul yàgg. Dama xamul nag Ñu changé, keneen ki ñëw taxaw, keneen ki duut, keneen ki di bañ. Boobaa mun naa ne, mais su fekkee ni ñu tàmbalee bëree noonu la ñu bëree daal, doo mën a dina yàgg quoi.
Ku si daanu, ci kan la gën a daanu defet?
Waaw, ci ñoom ñaar ñëpp la metti.
Mais dina am si ku mu
Dina am na ci ku mu gën a metti.
Kan la?
Man pour man ci Boy Niang mi nga xam ne moom mooy yéeg quoi. Ba Balla nag, loo ci mën di dégg tamit, làmb instant bii nii def na ci lu ne. Génération am li mu def ci làmb, nañu waxante dëgg, kenn def ko. Donc Boy Niang nag tamit bu nekkee xale bi yéeg ba agsi ba fii, suñ ko daanee encore, bul fàttali dafa jóge ci ñaari défaite te ay poids lourd la dajeel. Kon mun naa ne examen la doon def, mais jàllul quoi. Bu ñëwaatee daanu fii nag moom, bon, mu ngi noonu daal, day gën a doy waar ci moom quoi.
Mais Balla Gaye bu daanoo si Boy Niang ñaar loolu, te Sa Thiès, Boy Niang daan Sa Thiès, est-ce que tamit du gën a métti si côté
Non, dafay métti trop ci moom. Bu leen tegalee mag ak rak mu tegale leen. Non, kooku day doy waar, dana métti trop. Mais nag ak lu mu métti métti métti, côté Boy Niang, carrière am fu mu bëgg a àgg àggu fa. Balla jël na roi des arènes. Balla ñi fi mënoon ñëpp daan na leen. Mais mu tegale leen ñoom ñaar, mag ak rak daan leen, te Balla bi ko Sa Thiès laajee bu njëkk da ko ne jëlal, bi ko Boy Niang laajee da ko ne jëlal Sa Thiès.
Jëlal Sa Thiès.
Boy bi accepté bëre Sa Thiès, daan ko. Wëlbati ko ci moom. Donc kon daal boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ku ne day métti ci moom quoi.
Tey ñu bëri duñ ko ñemee wax, dama lay laaj sa favori pa kan la si combat bi?
Favori, non, nañu nangu nag quoi. Nañu nangu Balla boo xoolee ñuy sax naan Balla ay favori wala du favori. C'est parce que deux derniers combats nii mu jógee nii. Mais ci logique lamb ak kenn ku ne li nga def ci lamb, Balla moom moo nekk favori quoi.
Kan mooy favori?
Balla moo nekk favori quoi, parce que logique lamb laa wax de. Balla carrière bi mu def, Boy Niang defu ko aussi.
Mais forme bu Balla andi contre Gris Bordeaux ak contre Bombardier, bu ko andee contre Boy Niang dina baax?
Non, lamba jotul kon dina mën na métti ci moom quoi.
Mën na métti si moom.
Mën na métti ci moom parce que tey boo xoolee ku yi mu jël contre Gris Bordeaux ba déséquilibré noonu, man pour man bu doon Boy Niang la, du demee noonu.
Du demee noonu.
Mais nag boo xoolee ñoom ñaar ñëpp ay mag lañu.
Ay mag lañu.
Gris Bordeaux toog na 4 ans yoo xam ne Bëriwul.
Bëriwul.
Manque de repère dafa ci joué. Te mën naa ne moo ci joué. Parce que bu doon Gris bu njëkk ko, yaakaar naa du dóor mbër ba mu dem déséquilibré noonu, mu taxaw di ko toog di ko xaar. Mais gis nañ ko ci football bi. Boo blessé toog 2 mois, boo ñëwee gars yi duñ la jël partant. Dañ lay dugal ay 15 minutes génne la ba kere ngay adapté bu waat quoi. Donc tey mun naa ne loolu moo joué ci combat boobu noonu.
Boy Niang ñu xamee ko damier, est-ce que combat bi dina damier wala day jël ay
Non, mënul ñàkk a damier. Parce que nag Balla boo xoolee, Balla combat am du damier. Balla day dox sa kaw, miime la. Boo taxawee bu ñëwaatee day dal sa kaw. Boy Niang il faut mu damier pour mën a song waa ji. Mais bu taxawee noonu, parce que mënewu ko d'ailleurs, mënewu ko pour man. Parce que ma gis muy bëree noonu, damier laa ko xamal. Kon il faut mu def Non, il faut mu damier.
Combat bi day damier. Damier rek ko si mën a génne.
Moom moo ko ci mën a génne. Parce que dama gis muy bëree ay combat am yëpp loolu lay bëree. Day damier ba sàcc la, jàppanteeg yow wala mu song la daaneel la quoi.
Donc internet bu Makan TV, yaakaar naa kontaan ngeen. Daal li mu tojee ci combat bi nga xam ne mooy Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Dafa nekk ci émission, dañ koy bàyyi. Dinañu waxtaan ak saay saay Sa Thiès ak Reug Reug, dinañu waxtaan ak Bombardier ak Tapha Tine bi nga xam ne moom moo yor Tapha Tine. Dinañu waxtaanee combat yi di ñëw yëpp ci saison bi bu ñu ko temps bi maye. Zallo, jërëjëf, kontaan naa.
Merci ba merci, kontaan naa trop. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu Mouhamed Ndao Tyson. Su ma ko waxee am na lu tax ma wax ko.
Waxal.
Gris Bordeaux mi nga doon wax léegi, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu Tapha Tine moomu noonu. Di leen jaajëf. Dafa am loo xam ne nit bu nekkee sa mbokku mbër, nga nekk ci ay peut-être ay jafe-jafe, mu ñëw soutenir la ci, jàppale la ci. Donc kooku kon doo def lu dul sant ko, te occasion bi la am tey pour sant leen, gërëm leen.
Kon da nga nekkoon ci difficulté.
Waaw.
Tyson génne jàpp si.
Non si, te daf ko dégg rek quoi, ñoom ñëpp dañ ko dégg rek, woo ma téléphone, waxtaan ak man. Taxaw nañu war a taxawee.
Ndeysaan.
Donc tey loolu dama leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay quoi.
Zallo, lu ne war nga ko am ci làmb. Zallo, tu es un grand technicien. Zallo, sa bëre Sénégal la ko bëggoon.
Dëgg la.
Zallo, yow amoo woon fans club, ay amateur nga amoon. Zallo daa woon sol ay kaar, nit ñi di ñëw di seetaan si, nit ñi ñoo doon ñëw bëgg seetaan si Zallo Baboy, seetaan si Zallo Khadim Ndiaye, seetaan si Zallo ak Mame Ñambaan, seetaan si Zallo ak Ndiaga Diop, Zallo ak keneen ak keneen. Zallo, li nga def si làmb, làmb daf la ko war a fay. Tey li Tyson def, Gris Bordeaux def ko, keneen def ko, ñoom Balla Gaye dañ ko war a def, ñoom Modou Lo dañ ko war a def, parce que yow monument nga si làmb.
Dëgg la.
Dañ ko bàyyi trace. Yow dañ ko bàyyi trace.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan, bi ngay nekk xale bu ndaw nga jël drapeau chef de l'État ci kanamu Yékini. Donc loolu rek Loolu rek doy na tiit.
Dëgg la.
Ak li nga def si làmb.
Dëgg la.
Zallo, kontaan naa trop.
Dëgg la, merci ba.
Waxtaan dina gën a yaatu.
Incha Allah.
Da nga nekk si émission.
Jeex na.
Mais kontaan naa.
Échéance di ñëw, saa boo ma soxlaa rek, dinañu waxtaan ci làmb yi des na.
Si site bi nga bokk. Te Allahu dinañu liggéey.
Incha Allah. Incha Allah. Incha Allah.
Jërëjëf Zallo.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, kontaan naa.
Allez, merci Iba.
Zallo.